Bi ren nga ñëw màggal si ak ndax sa kilifa gi dëddu muy seen Lamine. Tey lum la jox nga ñëw si bi nga ñëwee si kër gi, bi nga ñëwee fekk ko fi mu dëddu àdduna?
Waaw, xam nga loolu yi dafa doon loo xamante ni it duñ ko miin. Waaye war nañ koo miin ndax suñ borom moo def dogal boobu. Ndax it nit ki moom da nga xamante ne moom sa liggéey bu matee rek da ngay wuy ji. Mouhamadou Lamine liggéeyam daa mat. Te ñun ñu xam ni mu doon dundee ñun. Dinañ am nag loo xamante ne dinañu xaw a manqué tuuti. Ndax jëmmam jooju moom mënuñu am ku ñu ko wecceel. Waaw, ndax melokaan bi nga xamante ni noonu la meloon, cër bi mu amoon sëñ Baara ak cër bi nga xamante ni da ko amoon ci maam Cheikh Fall. Mouhamadou Lamine moom kenn du moom. Waaw, kenn du moom. Waaw, waaye nag tàggatoon nañu ci loo xamante ni it ay Baay Faal lañ. Waaw, loolu moom tàggat. Waaw, nangu dogal.
Waaw, jërëjëf.
Sant nañ bu baax a baax. Ndax itam sëñ Lamine tey man mënu ma cee wax tey.
Ndeysaan, ndeysaan, oh ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Daa sori woon ci.
Ndeysaan, oh ndeysaan, ndeysaan.
Dama jox ñu boppam lu bëree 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 bëri.
Aboy gaynde baara, Sëriñ Baara, yaay sunu yaakaar fee, yaay sunu yaakaar fee, yaay sunu yaakaar fan jëm.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Baaray Modu Lamin, Mamadu Lamin Baara, Baara kula way am ndam baari to baaray Modu Lamin, Mamadu Lamin Baara, Asis sama may sunu mbar Murito borom tay fak bay laa Seex Magi dan xarilo yow sama ma seexal ñi fi raw Murito borom tay fak bay laa Seex Magi dan xarilo yow sama ma seexal ñi fi raw Murito Taayif ga ca Makka moom la nu yenu andi Tuuba mooy Taayif ak gaynde Fatma. Murito Taayif ga ca Makka moom la nu yenu andi Tuuba mooy Taayif ak gaynde Fatma. Murito yéen waa géeje, yéen waa géeje, Seex Mati lay woote na. Murito yéen waa géeje, yéen waa géeje, Seex Mati lay woote na. Murito jaara jaarama, jaara jaarama, añ nante suur nanu. Murito jaara jaarama, jaara jaarama, añ nante suur nanu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangi-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi salallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Muntaxa Basiru, xalifatul ham tarixatil muridin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général de Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal tamit Serigne Moustapha Mbacké ibnu Serigne Sidi Muxtaar, muy xalifu Serigne Baara, moom tamit Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Waaye Yakhine TV ñi ngi fii depuis bërki dem ba léegi, macha Allah, ñi ngi fii si Mbacke Kajoor. Démb gis ngeen image yi lañ nekke woon fee si ngi gis Bamba résidence Mame Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag ñi ngi si bisu màggalu Mouhamadou Lamine Bara ibnu Khadim Rasoul, muy bisu màggal Mbacke Kajoor. Fii ñu njëkkee nag muy kër Serigne Lamine Mbacke. Kan mooy Serigne Lamine Mbacke? Seen Sidi Ahmed mu seen Baara mooy waajuram, mu dëdd lu yàggul, di ko ñaanal sunu borom yokk yërmandeem fee ñu nekk, fee mu nekk sa barsàq si barke Cheikhul Khadim, dajeeg maamam seen Touba ak seen Baara ak waajuram muy seen Sidi Ahmed. Yakhine TV bi ñu ñëwee si suba si fii leen njëkkee, ñu dajee ñenn si jëwriñ ñi, Mouhamadou Diouf ak suñu jëwriñ Baye Modou Faye, ñu nekk fee sa Wakaam ak yeneen mbokk taalibe yi. Gis ngeen image yi bi ñu xëyee si liggéey bi ni ñu koy jàppee. Jëwriñ, tey ginnaaw bi nga nuyoo, loo yëg si màggal gi tey, bisu màggal gi?
Waaw, jërëjëf ku baax, ñu leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Di wax alhamdulilah rabbil alamin, gannaaw ba ñu sant Yàlla ci julli ci Yonent bi, fas yéene jël baytu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi, def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Mountakha ak sëñ Amdi Khady Fall. Yaa rabbana innal wara tadrahun li lawliyahika ma an li soxun ilayka yaa rabbal wara yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana fakun lana wajih lana lutfan wa amnan yaa ahad yaa man taxala lan yakun kufuwan ahad. Kon jël ñu baytu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké boobu di ko addiyale Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom dolli ko fa yàggal te wéral ko, ak sëñ Amdi Khady Fall ak njaboot Sëñ Tuubaa Cheikh Fall yëpp. Di ko ñaanal jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Cheikh Moustapha, suñu borom dolli ko fa yàggal lool te mu ànd ak wér, ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yëpp. Di ko ñaanal it njabootu Cheikh Sidi Mouhamed Mbacké, te nga xamante ne tey jii Cheikh Abdou Aziz moo nekk jotaayu jëwriñu Cheikh Sidi Ahmed Mbacké. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko fi yàggal lool ci mu ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu Baye Sidi Mouhamed Mbacké gépp. Di ñaanal it maam Xaadim Mbacké mi nga xamante ne moo fi wutu Cheikh Mouhamadou Lamine, suñu jàmbaar ji. Di ñaan suñu borom gën a dolli ay leeram te ñu dese barkeem ci barke Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké. Comme ni nga ko waxee rek, Mbacké Kajoor moom dafa doon loo xamante ne moom daanaka bërëbu murit yi la, te dafa doon pàkk boo xamante ne ci pàkk suñu borom yi ci la bokk. Pàkk yu sell la, ndax ku baax ki, bu ñu waxee ba ci Maam Mor Anta Sali ñamu àndaloon ak Sëñ Tuubaa, ba mu ñëwaatee la mu yeesalaat lépp ci pàkk bi la. Kon dafa doon pàkk boo xamante ne pàkku ngëneel la, pàkku tawféex la. Rawatina it ku tudd Mbàkke Kajoor, boo waxee Sëñ Baara di nga ci tuddaale jàmbaar ja di maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne moom moo waral lépp. Lii nag cër la boo xamante ne sëñ Baara da ko am ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu dañ ciy santaat bu baax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ci cër bi mu am ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ba ñu ko koy sant bu baax a baax. Ndax kër gi nga xamante ne it mooy kër Baye Sidi Mouhamed Mbacké, ku ne xamoon ne Baye Sidi Mouhamed Mbacké gaynde wala Baye Fallou sëñ Baara la woon. Ka ko fi wutu woon di Cheikh Mouhamadou Lamine, kooku moom kenn waxale wu ko. Waaw, Mouhamadou Lamine. Kon ñu ngi ñaan taxawaay yi gën a yàgg lool ci wér. Santaat nañ bu baax nag ci biñ ko fekkee waatee ren. Di ñaan Yàlla nañ ko fekkee waat ay déwén yu bëree bëree bëri. Nga xamante ne daal màggal gi moom dafa doon loo xamante ne yëg-yëg bi ci ne mooy ak taalibe. Waaw, booy xool rek démb rek, comme ni ñu ko waxee, yéen a ngi woon ngi gis Bamba. Ñuy jébbale caabi ji nga xamante ni it daanaka liggéey boobu it mu ngi jóge woon ci Cheikh Sidi Mokhtar, ma joxe woon ndigal sëñ Cheikh Jëmb. Waaw, kon loolu dafa doon loo xamante ne diggante sëñ Tuubaa la ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mooy dund ba tey jii nga xamante ne it boo xool ba ci démb ci bés bi, ku ne xam ne démb talaata la woon. Talaata moom bu ñu ko tuddee rek Cheikh Fall rek moo ko moom. Waaw, talaata Cheikh Fall nga xamante ne moo ci la ñu ubbee wala jébbalee caabi bërëbu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu. Kon loolu tawfeex la ci li nga xamante ni moom moo ubbi waale it bésu Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké bi, parce que démb la woon, tey ñëwaat.
Tey ñëwaat.
Waaw, te ñoom ñaar, ku ne xam ne ànd woon nañu Touba. Waaw, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall la mu am keroog ba mu koy am ci ganab maam Mouhamadou Lamine la. Waaw, c'est keroog si bés boobu ci la ñëwaale indaale seen i ngërëm. Te keroog la maam Cheikh Fall wax wax joo xamante ne moo dal murit yëpp. Ñun ba ko sëñ Tuubaa laajee lan nga gën a bëgg, da koo xamal ne dina gën a bëgg. Waaw, nga xamante ne loolu mooy suñu njëriñ. Ñun taalibe yi, nu ñu gën a bëgg suñu sëriñ rek mu doon suñu paju aajo. Kon daal santaat nañ leen bu baax Yakhine TV. Àndoon nañ ko daaw, àndaat ko ren. Yal nañ ko ànd ay diwén yu bëree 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 bëri. Ñu ngi jégalu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, xam naa question bay laaj bala ñuy dem suñu waajur bi. Ren nga ñëw màggal si ak ndax sa kilifa gi dëddu muy seen Lamine. Tey lu mu la jox nga ñëw si bi nga ñëwee si kër gi, bi nga ñëwee fekk ko fi mu dëddu àdduna?
Waaw, xam nga loolu yi dafa doon loo xamante ni it duñ ko miin, waaye war nañ koo miin, ndax suñ borom moo def dogal boobu. Ndax it nit ki moom da nga xamante ne moom sa liggéey bu matee rek da ngay wuy ji. Mouhamadou Lamine liggéeyam daa mat, te ñun ñu xam ni mu doon dundee ñun. Dinañ am nag loo xamante ne dinañu xaw a manqué tuuti, ndax jëmmam jooju moom mënuñu am ku ñu ko wecceel. Waaw, ndax melokaan bi nga xamante ne noonu la meloon, cër bi mu amoon sëñ Baara ak cër bi nga xamante ne da ko amoon ci maam Cheikh Fall. Mouhamadou Lamine moom kenn du moom. Waaw, kenn du moom. Waaw, waaye nag tàggatoon nañu ci loo xamante ni it Ay Baay Faal lañ. Waaw, loolu moom tàggat. Waaw, nangu dogal. Waaw, nangu dogal. Waaw, lii nangu nañ ko. Te xamante ni wax dëgg na Yàlla it dañ koy ñaanal suñu borom gën a yeesalaat ay xéewalam ci moom. Waaye daal santaat nañ bu baax a baax a baax ci nii nga xamante ni dimbalee nañu ko. Waaw, ndax dañ naa jàmbaar amul ku du dimbali moom. Waaw, ñun ndimbalu Cheikh Mamadou Lamine Mbacké moom la ñu ànd.
Jërëjëf.
Waaw, moom la ñu ànd, ndimbalu Cheikh Mamadou Lamine.
Jërëjëf.
Waaw, moom dafa doon koo xamante ne daal kenn la ci njabootu sëñ Baara.
Ndeysaan.
Kenn la it ci njabootu Baye Sidi Mbacké. Waaw, te tey jii ñu xamuñu. Waaye xam naa ne sëñ Abdou Karim xam na kan mooy Maam Lamine. Waaw, te ñun ñooñu rek ñooy suñu référence ci ñu gën a jàpp Maam Lamine. Waaw, ndax moom benn lañu woon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, sëñ Karim Mbacké Baari.
Waaw.
Waaw, moom xajoowu na kenn ci Maam Lamine.
Bu màggal musaane jot ni muy dem di ko siyaare.
Waaw.
Ànd ak mbooloo.
Wallaay, daanaka nii buñ doon toog ba weer wi nii.
Ndeysaan.
Noonu la ñu àndoo moom. Dem ziyaare ji sëñ Karim.
Karim.
Waaw, te dañ ciy gisit sëñ Karim mbégte mi nga xamante ni ñun moom lañ ko daa dund. Dañ daa dund mbégte moo xamante ne daal loolu bokk na ci li nga xamante ni xaw nañoo kii tuuti, waaye rek nga xamante ne moom def moom boo ko xësee ba def rek mën nañ la see tamponel loo xamante ne at mu ne rek na nga ko bëggee woon it wala na nga ko yaakaare woon mën nga am lu toll noonu si yool boobu. Ndax yoolu suñ borom moom moo doon loo xamante ne moom kenn mënu koo takk.
Jërëjëf.
Waaye ñu ngi si fasaal it loolu lépp. Waaw, di ñaan Cheikh Karim, si Abdou Karim Mbacké Bari moom it mu yàgg fi lool. Waaw, na fi yàgg lool, na fi yàgg lool, na fi yàgg lool tamit.
Allahumma.
Jërëjëf.
Ah, macha Allah, jëwriñ Baye Fall Diouf, ñu ngi lay ñaanal sunu borom dolli tawféex yi. Tamit di ñaanal xalifaam bi di Serigne Khadim Mbacke, maam Khadim, yàlla na ko sunu borom waam gën a yokk taxawaayam, mu yàgg ñu ànd kook ñun, Yàlla dolli ko tawféex. Waaye tamit rakam ji di soxna Ndey Mbacke tamit ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak waajuram soxna Ayda, waaye tamit soxna Fatou Fall. Ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaanal sunu borom yokk leen ci barke Cheikhul Khadim ak daayira yi fi daje. Waaye waa Wakaam noog ñoom ñooy waa kër Serigne Lamine, macha Allah, jërë ngeen jëf. Jëwriñ, ñu bëggoon rek kàddu yi ngay tënkee rek ci bis bi.
Waaw, loolu de xanaa sëñ bi yokk sant nu borom bu baax rek. Sant sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér. Te di yokk sunu yaakaar. Fitliwaat laxasaay bu wér. Xam ne sëñ Lamine Mbàkke demul fenn. Moo ngi ci biir kër gi toog. Ki mu fi bàyyi nii mot na ko sëkk. Bu ko motoon du ko fi bàyyi. Ñaata Mamadou Diouf nga xam ne itam moo lu jiite ak njabootam yi mu àndal nii. Jóge Wakaam yëpp ñëw fi pour bés bi. Yàlla may leen wer, may leen kattan ak xel gu ñuy tëralal sëriñ bi. Ndax lii wer a koy def ak xiiwal. Fekk Yàlla defal ñu ko njaboot gépp. Sant nañ bu baax a baax. Ndax itam sëñ Lamine tey man mënu ma cee wax tey.
Ndeysaan, ndeysaan, oh ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Daa sori woon ci.
Ndeysaan, oh ndeysaan, ndeysaan.
Dama jox ñu boppam lu bëree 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 bëri.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moom daal Yàlla na defal ñëpp jàmm.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ndeye Mbacke it yàlla na wer.
Allahumma amin.
Yàlla na wer.
Allahumma.
Yàlla na am xiiwal.
Allahumma amin.
Barke borom Touba.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la, jigéen ju mën góor la.
Wallaay ndeysaan.
Bokk nag bokk.
Ndeysaan.
Xam na mbokk. Te nangu na bokk. Ay de muy waajuram itam. Ku baax la woon. Ndax maam loo moom dafa nekkoon nit kenn la woon ci nun.
Maam loo.
Di ñaw rek du xotti.
Ndeysaan.
Du gis lu xotteku.
Baax.
Bëggul lu baaxul.
Cey.
Kenn gënu ko woon. Kon nag foog moom lu mel nii.
Ndeysaan.
Ndax bëggoon si Lamin bëgg koo xam ne gii. Jëm na ko nekk dara ci àddina.
Waaw, fa la mu fekk.
Bëggoon si Lamin lool. Loo wax mu ne si Lamin nangam. Bëgg ko trop nag yemul ko ak dara.
Waaw, ndeysaan.
Loolu nag fa mu feeñ ci njabootam gi mu bàyyi.
Ndeysaan, ba ni muy mujjee demee.
Nii mu dem a dem nii.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Wala asim man am lu ma ci xam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba tax na loolu Yàlla rek moo ko mën. Mooy jël te kenn du wax. Waaye bu doon du Yàlla.
Ndeysaan.
La seen Mbàkke mi kenn amul sañ-sañ mbaa fit mbaa mën-mën jëm ci leen lu ma di ko seetaan.
Ndeysaan, macha Allah.
Kenn la woon. Nitu Yàlla piir la woon.
Dëgg la.
Barke Ahmadou Khadim.
Barke Borom Tuubaa.
Nitu Yàlla piir la woon. Di Baye Fall piir.
Ndeysaan.
Lépp lu waaye bëgg bu ko mbàkke ko yow.
Ndeysaan.
Loo laaj mu jox la ko.
Ndeysaan.
Du laaj dara.
Ndeysaan.
Du laaj dara.
Ndeysaan.
Bëggoon na itam ñëpp nekk benn. Ñëpp ànd kon bële ko nag ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu. Dimbale ko ci njaboot gi. Dun ci loolu.
Macha Allah.
Kon yéen jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Yow ci saa borom fay la.
Ndeysaan, allahumma amiin.
Njaboot gi yëpp daal nañu mag te barkeel. Fii nag moom tey tawféex.
Mbàkke Kajoor dëkku tawfeex la. Ku fi ñëw rek sant nu borom rek.
Macha Allah.
Yàlla na fi teew na ngeen déwén.
Jërëjëf.
Déwén daqal ñu leen.
Jërëjëf.
Barke Seex Modou Moustapha.
Jërëjëf.
Ci leen Mbàkke yàlla na xippee àjjana.
Allahumma amiin.
Àjjana fi daw si.
Allahumma
ak képp ku ko fekk ku mu fa fekk.
Allahumma amiin.
Njabootam gi fi ne mu teg ci loxo.
Allahumma amiin.
Jërëjëf.
Allahumma amiin. Baye, xam naa wax dëgg Yàlla xol bi sori na, ndax Baye Lamine dafa nekkoon jëmm joo xam ne ku baax la, jëmm ju baax la woon. Barke Cheikh Fall na ñun ñi dundal nag moom Kébémer ay at, waaye ni mel noonu la musa mel. Kon nag Yàlla na yërmande suñu borom dollee ko si jëmmam si barke Cheikhul Khadim. Kër gi tamit suñu borom def fi tawféex ba ñëpp nekk si jàmm, ñëpp nekk benn comme ni mu ko daan doxee daan ko bëggee si barke Cheikhul Khadim. Xalifaam bi seen Khadim tamit Yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam. Xam naa ne ñu dugg si biir rek ñu siyaar ko, après li des ñu woon ko yeggale si yeneen dal yi si kàttanu suñu borom. Kon Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñoo xëy fii si Mbàkke Kajoor bi bisu màggal gi. Kër gu nekk rek la fa xew rek incha Allah dinañ ko wane, waaye kër seen Lamine mu seen Sidi Ahmed mu seen Baara la ñu tàmbalee kër gi si barke Cheikhul Khadim la ñu tàmbalee kàddu yi. Jërë ngeen jëf.
Baaray Modou Lamine Mamadou Lamine Bara Baara kula way am ndam baay to Baaray Modou Lamine Mamadou Lamine Bara Aziz sama may sunu mbar Murito borom tay fak bay laa Seex Magi dan xalilo yow sama ma seexal ñi fi raw Murito borom tay fak bay laa Seex Magi dan yow sama ma seexal ñi fi raw Murito Taayif ga ca Makka moom la nu yenu indi Tuuba mooy Taayif ak Gaynde Fatma Murito Taayif ga ca Makka moom la nu yenu indi Tuuba mooy Taayif ak Gaynde Fatma Murito yéen waa géej.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di jërëjëfal suñu jàmbaar ja di Cheikh Mouhamadou Lamine, di ñaan suñu borom gën a yokk ay leeram te ñu dese barkeem, di ñaanal xalifaam bii di maam Xaadim Mbàkke, suñu borom dolli ko fa yàggal lool te mu ànd ak wér, ci barke maamam ja Ahmadul Xadim mën ko tudde, waaw, waaye ci barke maamam ja Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke, ci barke waajuram ba Cheikh Mouhamadou Lamine, di ko ñaanal suñu borom dolli ko fa yàggal lool te mu ànd ak wér ak njabootu Baye maam Lamine Mbàkke yëpp. Waaw, ndax buñ ci tuddee rek moom it si rakk yi Sëñ Amet boole nañ ci ñëpp ak soxna Ndey Mbàkke. Waaw, ñu ngi ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen. Kii nag mooy maam Xaadim wutu fi Cheikh Mouhamadou Lamine, nekk suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Waaw, ndax it na maam lam ñu bàyyeel boppam la ñu bàyyeel rek. Waaw, kon loolu ñu ngi ciy santaat Yàlla bu baax a baax. Fii nga ñu fekk nag ci Mbàkke Kajoor, rawatina fii nga ñu fekk ci diiwaanam. Waaw, kon daal dañuy santaat Yàlla bu baax, di ñaan ay déwén yu bëree bëri. Waaw, Yakhine TV ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Jaa ngeen jëfati, ak jaajëfati.
Murito borom day fak bay laa Seex Magi dan yow sama ma seexal ña fi raw Murito Taayif ga ca Makka moom la nu yenu indi Tuuba mooy Taayif ak Gaynde Fatma Murito Taayif ga ca Makka moom la nu yenu indi Tuuba mooy Taayif ak Gaynde Fatma Murito yéen waa géej Seex Mati lay woote na Murito yéen waa géej, yéen waa géej,